Bés bi bésub jàmm ak lang la, retrouvailles ak famille bi la. Bi bésu fête, ñëpp di waaj, góor ak jigéen, ma ni pare leen. Bésub sañsek mbégte la, adduna yëpp daje fa. Ku la fa jiitu nanga ko fa fekk, fexeel ba buñ la ko nettalee.
7 waxtu jot na ba tegal 30 simili. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu seen ànd ak seen kóolute. Xibaaru marax yi ak ponk yi ca gën a fës: liggéeykat ci hôpital Aristide Le Dantec ñu nekkoon ab toogaanu ñaxtu tey ji ci alxamis ji ngir nag ñaawlu li ñu nar a jaay 3 ci hectare mu bokk ci bërëbu fajukaay boobee ñu fas yéene koo defaraat. Liggéeykat yi loolee àndu ju ca, nee ñu li gën a farata te ni te taxaw ne jonn moom mooy liggéeykat yooyu seenub nekkin ñu gën koo ñoŋal. Tiwaawoon Pël itam askan wa nga jógee dund ay jafe-jafe. Askan woowee ne nag jafe-jafe bokk na ci ñàkkum kaaraange, waaye itam ñàkki bërëb bi jumtukaay. Ba tax na tey jii ci suba lañu ko xamle ci seen ndaje ak taskatu xibaar yi. Dinañ ci dellusiwaat ci biir xibaar yi, ànd ci ak Modou Fall. Beneen ponk, mbokk yi, muy li xew fii ca Sahel. La ñu gis rek daal ci dendop Afrique bokk ci dendop Afrique bi, ñu ne civil yi ñooy gën a loru ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy am. Loolu nag ab rapport moo ko xaatim ne bés bu jot danañ ko xayma daal ci 8 ci ay civil, maanaam askan wi ñuy faat. Réew yi mu gën a laal bokk na ci Burkina Faso, Mali, Niger. Lu ci mën a am daañ ci dellusiwaat itam ak ndaje moomee ñu woowoon taskatu xibaar yi. Fatimata Touré moo wujuloon télévision Futurs Médias. Wàllum caada ak les bonnes feuilles de la rédaction. Tey nag ñu def taxaw seetlu ci téere bi nu duppee Manuel pratique des droits de l'homme. Ñu ne nag daal mbir moomu nga xamante ne si ay boroomi xam-xam ñoo ko seq, seen lim toll ci 10, ñuy ay professeur agrégé. Ibou Diouf dellusiwaat na ci yéenekaay bi ak yenn ci ay xët yu mu ci dellusiwaat na ci téere bi, ngeen baal ma, ak yenn ci ay xët yu mu ci jàng. Mbokk yi, li mooy ponk yi fi gën a fës, ngeen taaxir lu ma ñëw léegi ñu faram fàccee. Rafetloo ci ànd bi ak kóolute bi ci télévision Futurs Médias. Xibaaru marax yi, mbokk yi, dana koy dooree ak nanu ko junjee, mooy liggéeykat yi hôpital Aristide Le Dantec. Ñoom tey dañoo xëy amal ab toogaanu ñaxtu ci alxamis ji. Bokk na ca la ñuy ñaawlu, nee ñu jaay gënu bëgg a jaay lenn ca bërëbu fajukaay ba ñu xayma ko ci 3 hectare ngir mën koo gën a defaraat. Ñoom liggéeykat yi daal ne duñu ko nangu, te itam li gën a am solo wala boog li ëpp solo fi mu ne nii mooy liggéeykat yooyu, ñenn ca ñoom di dund ay jafe-jafe, ñu taxaw ca ba noppi doo ko wax ci leneen. Dañuy ànd ak Fatou Bintou Konté ak Youssou Baro ñoo fekke woon boobu toogaanu ñaxtu.
Ci 7 hectares yi nga xam ne Aristide Le Dantec noonu la toll, nguur gi dafa fas yéene jaay 3 hectares yi ngir tabaxaat li nga xam ne moom moo di l'hôpital bi lee. Loolu nag merloo na ba futt ñi nga xam ne ñoom ñoo di liggéeykat yi fa nekk, di wax ne ñoom jaay boobee d'accorduñ ci.
Ma ne 3 hectares yooyu, état bi dafa violé yoon. Yoon moo ko mayul mu jaay ko, parce que suuf si suufu askan bi la. Président de Sall moomu ko, le président de la République Macky Sall moomul fii. Fii askan bee ko moom. Sénégal askan bee ko moom, askan bee ko moom. Donc suuf si waru ko jaay, tegu ko fenn. C'est une violation. Wax naa la loi bi 64 46 du 17 juin 1964 relative au domaine national, loolu leerul.
Ñi liggéeykat yooyu sax nga xam ne ñoo nekk ci hôpital Aristide Le Dantec, ñi ngi soupçonné état bi ne dafa jaay hôpital bi yëpp sax, du 3 hectares yi mais 6 hectares yi la jaay.
Daf ko bëgg a liquider, dafa am plan boo xam ne daf ko bëgg a dérouler, te ab plan ñoom nag am nañ plan. Waaw, géej gi, peexu géej gi am nañ plan. Plan boobu lañ lal nag, bëgg ñoo nax ñun, kenn mënuñoo nax président.
Ba tax ni ñoom dañoo ni fi mu toll nii benn engin duñu nangu mu dugg fii ci hôpital bi lee tant que situation travailleurs yi nga xam ne ñoo nekk ci l'hôpital bi lee réglé wuñu ko ba pare.
Ne ñun mën na jàll fi engin bi fu dugg, moo xam nga xam ne ñun ay syndicalistes na fi engin dugg. Dugg tant que réglé wuñu sooru personnel bi. Kooku moom dafa il faut mu leer. Ah. Réglé wul jaamaarloo lañ fiy gis, te luñ ci góobee nag nañ ko garan.
Mu nekk nag hôpital boo xam ne dafa yàqu bu baax a baax, hôpital Aristide Le Dantec. Nguur gi bëgg ko defar ba tax ni mu ne day jaay ginnaaw hôpital bi lee, wante jaay googee ay coow rek la indi ban ko tuddee boobu ba léegi.
Tivaouane Peulh ay jafe-jafe la askan woo di dund, bokk na ca ñàkkum kaaraange, waaye itam ay jumtukaay yoo xam ne daal dina mën a tax ñu faj seeni soxla. Loolu nag ñu xam ko xamle ko ci seen jano ak taskatu xibaar yi tey ji ci suba ca bërëb ba, ci teewaayu Mamadou Fall ak Amadou Ba.
Ñàkk kaaraange, ñàkk ay yoon ki jumtuwaay, Ñàkk li nga xam te ni moo di bërëbu fajukaay, loolee mooy jafe-jafe yi nga xam te ni moom la askanu Tivaouane Peulh yëkkati. Ñoom nag taxaw lool ngir soppi seen dundin googee, tax nag fësal nañ seen mer lool.
Ndax sécurité bi ci suñu commune sooxe na fi, te ñun ñu ngi ñàkk suñuy waajur fii ak suñuy doom ak suñuy rakk ci ay li nga xamante ne sécurité rek moom moo tax. Kon président Macky Sall, ñu ngi lay woo di la wax nga jàppale ñu am poste police bi ci commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab pour ñu mën a sàmm suñu kaaraange, ndax suñu waajur yi la ñu am. Ñu bëgg président Macky Sall, lépp loo xamante ne yaa ngi koy def, ñun gisaguñ suñu bopp, ñun commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab, ndax tey soo fi duggee ci ay tali yu xonk la ñuy dox. Su tawee tuuti, taw bi jot a ñëw, ñëpp seen yére ñu ngi yàqu, te ñun ñu ngi nii jege jóge Dakar.
Ñoom ñi dëkk foofee ca Tivaouane Peulh nee nañ léegi daal li ñu bëgg moo di seen bërëb boobee ñu boole ko ci département Kër Massar.
Nous n'avons rien sur le plan infrastructure. Il y a rien.
Amuñu dara fii ci suñu commune, moo tax lépp loo fi gis rek nga xam te ni moom Rufisque moo koy encaissé. Moo tax ci njëlbeen bi ñu bëggoon ñu daal di ñuy rattaché ci li nga xam te ni moo di département bu Kër Massar.
Et Bassirou l'a crié de haut et fort.
Beesoo lu nu mel, ñu ngay dànkaafu, nee nañ bu fekkee lenn li nga xam te ni ñu ngi koy sàkku amuñu, ñoom daal daañu sanctionné li nga xam te ni moo di liste bu mouvance présidentielle.
Damay wax ne suñ ko réglé wul, commune Tivaouane Peulh Niaga Niakoulrab kenn du voté. Ñun ay affaire lañu, waaye duñu voté Benno Bokk Yaakaar.
Askan wa yeewoo Tivaouane Peulh daañu jël li nga xam te ni moo di wàllu ñàkkum kaaraange gi, def ci seen kéem kàttan ca bërëb ba, xaare nag ñu taxawal fa ab poste de police.
Fall, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Ca diwaanu Bawol, rawatina fa ñu naan Mbàkke, mu mel ne dawalkat ya fi mu ne nii jaarootuñu ab taal. Bokk na ca la ko waral nag jiite seen ab kuréel muy regroupement boobile bu ñuy faree fii, ñeneen ña far fa ca des. Lu ci mën a am, Pape Balla Gueye lañ ci àndal ak Talla Samb ci ay leeral.
Seen dënd ngir daal di jiite gare routière bu Mbàkke bi, Cheikh Mbodj jamono ji taxaw na temm di ñaawlu doxalinu ñenn ñi nga xamante ne ay naataangoom lañ bëgg tamit daal di jiite secteur transport bi ci diwaanu Mbàkke.
Bi nga xamante ni si mbedd dem na Dakar yi am yum doon def, ñëw war a continuer hôpital Jannatu, affaire am parewul. Woo nañu Mamor bi ko président woowee ni nañ ma may ba suba parce que man damaa nekk ci ay yitte. Da ko ni réunion bi mënut a bañ a am tey. Koo ëpp li bokk mënoo koo jëw. Audio yi mu tasaare avant réunion bi mi ngi ak ñun, xam nañ li xew. Coup d'état la doon tenter, mais du jàll.
6 weer gannaaw ba liggéeyu commission ad hoc bi jeexee ñu taxawaloon ko gannaaw ba nga xamante ne njiit la woon di Pape Diop Diadji dafa génn àdduna, Cheikh Mbodj nag di dellu di woo kilifa dëkk bi ngir mu daal di woo ñëpp ñi nga xam ne ñoo fas yéene jongante ngir ñu daal di bàyyi ba ki ñu joxoon leng yi daal di jóge Màkka ngir ñu daal di mën a amal élection yi lay.
Nañu bàyyi mbedd mu dem penku ba ñëw, ñu jaayal nu ay carte, organiser nu ay élection. Du ñu dem ci national. Am na ñu def seeni propagande fii may wax ak yow. Am na syndicat bu nu jëli, mi ngi ci dëkk bi di xumtoo ak ñoom, mais loolu du jàll.
Njiital gare routière bu Mbàkke bi doon loo xamante ne indi na coow lu bari ci dëkk bi gannaaw ba nga xamante ne bari na ci ay candidat yoo xam ne samp nañ seenum dënd. Jamono ji nag ku ci nekk ma ngay dammal moromam xef di xaarandi préfet moom itam mu daal di jublu ci liggéey bi ngir élection daal di mën a am ci jàmm.
Balla Gaye, ñu jóge foofee ca diwaanu Bawol doxantu ba Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Foofee nag ndaje mu yaa lan fa amaloon ngir rek daal di tàggat ndaw yi, rawatina seen taxawaay lu jëm ci wàllu politique bi. Bokk na ca lañ ca waxtaanee daal, benn ndaw warta nangu topp ci ginnaaw benn woy politique di ko dawal Safa ak Marwa ci loo xam ne daal mën naa indi gàllankoor askan wi. Lu ci mën a am, tàggat nañu leen ci loolu ñu naan processus électoral. Cheikh Anta Diop Sey Latir ñoo toogal Télévision Futurs Médias ci diwaanu Thiès ak li ko wër.
Ay professeur ñu seen xam-xam màcc lu jëm ci wàllu processus électoral, ay organisation société civile dikkoon fii ci diwaanu Thiès, daje woon ak ndaw ñu jóge woon ci daanaka ci région yépp ci réew mi, doon waxtaan ak ñoom ci njariñu élection législative yi ñu jub si ak ban taxawaay la ci ndaw ñi war a am. Ndaw ñi ne ñu ci bëri de wax nañ li nekk seen dënn. Nee nañ li leen metti mooy yenn ci politiciens yi ni ñuy jël ndaw ñi di leen def ay bouclier ngir ñu leen di xeexal ak a wax wax ju ñaaw.
Suñu xol lañ ko cubbee, wax ko ndaw ñi, ñun ñëpp wax ko suñuy moroomu ndaw. Yenn politiciens yi jàpp nañ ñoom ñoo war a doon seen bras armé. Waruñoo doon bras armé wu kenn. Jeunesse bi dafa war a doon benn jeunesse bu saine. Jeunesse bi dafa war a doon benn jeunesse boo xam day participer activement lors de ces élections. Élections yi passé wane na ni fort taux de participation des jeunes. Am na jeunes yi jël seen carte dem voter ji, mais woote ay violence, woote ay xeex ci mbedd bi, dara jaru ko.
Donc jeunesse bi ñoo war a xam loolu, te yaakaar naa ne xam nañ ko.
Madame Ndioro Ndiaye moom moo jiite Alliance leadership ak développement ci Organisation internationale de la francophonie. Nee na lii de lu ñu nemmeeku la ci réew mi, ba tax na ndaw ñi ñoo war a am seen fulay bopp.
Ku xam politique dëgg, mën politique dëgg, di nga wax li nga soxla te doo mer, doo saaga ki nekk en face de toi. Moo taxoon ñu ne Organisation internationale de la francophonie comme le Sénégal dañu bëgg ñu wax ñu créer des zones de discussion.
Madame Ndioro Ndiaye sax mi ngi sàkku nag ci chef de parti politique yi ñu jël ndaw ñi yóbbu leen ci école yi nga xamante ne dañ koy jagleel formation ngir ñu tàggat ndaw ñi ci wàllu politique.
Anta Diop, ñu sant la, gërëm la. Wax itam ci leneen mooy 50eelu assemblée générale bi fédération bi nga xam ne moo lëkkale ndaw yi ñu naan ay ndaw yi libéraux te ñu nekk ci àddina wërngal këpp. La ñu bëgg rek daal mooy fexe ba tàggat yooyu leen ndaw. Tey jii ci ndaje mi lañ ca sàkku itam nee ñu ñi nga xam ne ñooy kilifay dendop Afrique bi nañu gën a may bàyyi xel ndaw yi, rawatina lu jëm ci seen wàllum kaaraange. Victor Sadio Diouf mooy kaddu gi. Kaddu yooyu Abi Faye ak Amadou Ba ñoo ko taataan.
50e anniversaire de l'IFERLI bi nga xamante IFERLI mooy l'Organisation des jeunesses libérales bi nga xamante ne la COJER à travers le président de la République ñoo leen invité pour ñu ñëw defee ko Sénégal. Organisation boobu mooy lan? Mooy bépp jeune wala parti yi nga xamante ne dañu bokk ci idéologie boobu, dañu am organisation dans le monde. Mu amee dans le monde, noonu la amee aussi dans les partis du monde, maanaam en Amérique latine, en Asie et en Afrique. En Afrique aussi, léegi bi nga xam ne moom la ñu yor Afrique, moom lañ doon def travaux yi tey, maanaam par sous-région. Maanaam sous-région bi dañuy am représentation, exemple benn vice-président en Afrique centrale, en Afrique de l'Ouest, en Afrique du Sud. Yàlla def na fii Sénégal, jeunesse politique bu fi nekk ñëpp, jeunesse libérale bi fi nekk, toutes les partis et mouvements yëpp d'accord nañu ne en l'occurrence suñu frère Moussa Sow mooy porter la voix du Sénégal, mooy poste bu ñu fi amoon muy la trésorerie générale.
Ci la neen ak Sénégal bi nu bëgg ak docteur Cheikh Tidiane Dièye seen dañee ñanoo ak taskatu xibaar. Liñ ci xam ne daal nee ñu réewum Sénégal dafa lànk ne du xaatim amendement bu CEDEAO bi nga xam ne dafay matale, maanaam taxawal ñaari mandat ci mu yem ci ñaari mandat ci njiitu réew Afrique yi. Loolu nag Cheikh Tidiane Dièye mi ko wax nee na daal bu ñu gisee Sénégal lànk bañ koo signé rek, ki ko jiite muy président Macky Sall moo doxee lu ni mel, ndax dafa bëgg daanaka daal ab ñetteelu mandat. Loolu nag mi ngi sàkku rek ci jëwriñ jii di Aïssata Tall Sall mu dox ci jéego yim ci war a dox. Lu ci mën a am dañ ci ànd ak Alxasan Ba ak Pape Sangone Mbaye ba tey.
Ab xabaar la gi nga xamante ni moom mi jiite Avenir Sénégal bi ñu bëgg moo ko xamle, moo ni de kenn bàyyiwu ci xel. Moo di Sénégal mi ànd ak Togo ak bañ woote amendement bi nga xamante ni dafa jëm ci limité mandat yu njiit réew yu fare ci CEDEAO, ñu yemale ko ci ñaar.
Protocole sur la démocratie et la bonne gouvernance, sénégalais yi xam nañ ko ni benn président bu bokk ci biir CEDEAO amatoo droit def ñaari mandat yu ko ëpp, ci ñaar nga war a yem. Réew yu bëree nga koy doxal, waaye CEDEAO amagu ko woon ci boobu sart. Ba ñu ko bëggee def semaine bi passé ca Accra, ci 15 réew yi yi CEDEAO ëmb, 12 nangu nañu loolu, ñetti réew képp bañ loolu. Di yëgal sénégalais yi ni Sénégal bokk na ci ñetti réew yi nga xam ni dañu nanguwul loolu, gàntal nañu ko.
Cheikh Tidiane Dièye ak i ñoñam di sàkku ci ministre mi yor wàllum biti réew di Aïssata Tall Sall mu daal di rocci réserve bi nga xamante ni Sénégal def na ko. Ci loolu sax nee na ñu ngi xaar di gis réaction moom président Macky Sall ci sommet bu chef d'État yu fare ci CEDEAO bi ñu nar a amal 3 fan ci weeru juillet gi ñu dëgmal.
Waaye Sénégal mi def lii ci constitution moo ko bañ foofa. Ministre des affaires étrangères waxul ci turu boppam, waxul ci coobare boppam. Bu demee jël fa jéego boo xam ne dafa waroo ak suñu constitution, yëkkati fa loo xam ne dafay gàkkal suñu der, toroxal na Sénégal. Te ma bëgg ñun sénégalais ñu ànd ne ko na lever réserve boobu Sénégal teg.
Ci seen jano ak taskatu xabaar yi, ñu ngi ñaawlu kàddu yi nga xamante ni procureur yëkkati na ko di qualifier insurrectionnel manifestation gi ñu jotoon def. Moom Cheikh Tidiane Dièye ci loolu jot na fàttali moom président Macky Sall kàddu yi jotoon yëkkati.
Moom 2011, moom mi naan opposition doo manifester, bi muy jàkkaarloog président Abdoulaye Wade, te ñun ñëpp ñu jógoon ñëw leen fekk si ma fi ni yoon wi rek, mbedd mi rek la ñu am, ndax constitution maye na ko pour gàntal loolu. Moom mi wax loolu tey, kooku moo taxaw fii naan Dafay interdire te xam na ni bu interdire loolooy jur fitna.
Mu jàpp ne nguur gi dafa war a dakkal li ñuy nekk di tudd wàllum rebelle yi ci manifestation yi ñuy amal. Ñu gis ne li ni mel du yee lu dul fitna.
Alhassane Ba, ñu sant la bu baax, gërëm la. Wax itam ci Office national du recouvrement des avoirs criminels, noonu leen ko dippee, muy kuréel gu bees goo xam ne dañu koo def rek ngir daal fexe ba ne ñu sàmba booy yi nga xam ne dañuy def ay lexoor, maanaam jël alali jàmbur ak yu ni mel, wala sax ay lubal xaalis daal. Ñu ne bu fekkee ni rek daal teg nañ leen loxo, loolee ñu amoon wala boog li ñu am duñ ca mën a jëfandikoo ti. Ki ñu ko dénk nag mu demoon foofee ci diwaanu Thiès kaay doon waxtaan ak procureur yeeg greffier yi, pardon. Ñu teewlu Mor Ndiaye, magistrat la, ay kàddoom Cheikh Anta Diop ak say lateex ñoo ko taataan.
ONRAC kuréel gu bees la goo xam ne dañ ko tëral depuis juillet 2021. Kuréel googu nag, loi bi modifié code de procédure pénale moo ko tëral. Dafa nekk kuréel goo xam ne njiit yi, su fekkee noonu lañ ko mën a waxee, mooy ministère de la Justice ak ministère des Finances ñoo ko séq. Ci li nga xam ne moom mooy mission am nag, lu gàtt la. Suñ benn lépp li nga xam ne dañ koo jàpp ci wàllum l'enquête te ñu jàpp ne suñ ko téyee bàyyi ko ci salle des scellés wala ñu bàyyi ko ci unité war na yàqu, parce que procédure yi nga xam ne moom moo ko jur dafa war a yàgg, parce que enquête mën nañ xam ne kañ lay commencer, mais mënuñu xam kañ lay jeex. Ñu jël loolu saytu ko, toppatoo ko ba tax ne bu fekkee ne ci cëppaandal ga condamnation dafa am, loolu ñu mën ko jël versé ko ci keesu état bi, nga xam ne Sénégal yëpp dañ ciy bénéficier. Suñ demee ba gis ne yow defuloo dara, xaalis boobu yow boo ñëwee da nga ko jotaat, wala bu dee bien la, bu dee oto wala mel loo xam ne wala ñu koy denc, yow mi topp nga toog benn at wala ay weer, boo génnee da nga jotaat sa alal ni mu xam ne noonu la meloon. Dañ lay loolu xam ne mën nañ koo nangu, mën nañ ko utaat, jël ko dooleel ci ñooñu.
Ngeen ko waxee woon ci bopp xabaar yi, fii nag dëndëb Afrique bi dañu ab rapport la ñu xaatim. La mu xamle rek daal mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy civil yi, maanaam duñu ay takk der, lu jëm ci ñàkku kaaraange geeg fitna gi am, ñoom lañ gis nañu ci gën a loru. Buñ ko xaymaa daal ci rapport boobu ñu xaatim, nee ñu bés bu ne bu nu ko gam-gamlee 8 ci ay doomu aadama dina ñàkk seen bakkan ci ay jàmmaarloo, te 8 doomu aadama yooyu yëpp ay civil lañu. Loolu nag daal nee ñu lu jëm ci wàllum ger moom moo ko indi ak leneen. Bu nu sukkandikoo ba tey ci coalition bi, réew yi ñu joxoñ baaraamu tuuma ne mbir mu ñoom la gën a laal, muy Mali, Burkina Faso ak Niger. Tey jii lañ doon amal benn ndaje ci teewaayu Fatoumata Touré la ak Diafara Ba.
Bés bu nekk 8 nit dinañu ñàkk seen bakkan ci Sahel bi. Ñi ko fësal nag di Coalition citoyenne pour le Sahel. Ñoom ñi le nag ci seen ñaareelu rapport ñu daat koy dippee « Ce qui a changé », maanaam li soppeeku. Ñu ciy xamal ni rek ni ñi nga xam ne ñoo di population civile bi ñu ngi rek jànkonteel ay jafe-jafe yu bari.
Les civils n'ont jamais autant été pris pour cible depuis le début de ce conflit, il y a maintenant plus de 10 ans.
Malheureusement, on note une insécurité.
Coup d'état yi day gën a néewal doole li jëm ci wàllu sécurité gi, ndaxte booy xool lu bëri day taggatémbe. Ci noonu nag way fippu yi dafa mel ne ci la ñuy porox ndollu.
Mais aussi au fait que les groupes armés.
Ci jafe-jafe yooyee nag indi sax yenn conséquences yu bëri ci seen dundin.
Aujourd'hui, au Niger, vous avez plus de 4.
Ci Niger, lu ëpp ay 4 millions doomu aadama jamono ji dañoo am ay jafe-jafe ci wàllu dund, te booy xool itam lu toll si 800 ci ay école dañu leen tëj jamono ji. Loolu gàllankoor bu baax xale yi.
Les populations.
Le coup d'État.
Ñàkk kaaraange gi day gën di wéy, te boo xoolee day gën di laal léegi civil yi lu bëri. Loolu nag li ko waral du lenn lu dul gis nañ ne civil yi ñoom it dañuy jug bu baax ci xeex bi jëm ci wàllu terrorisme yi. Naka noonu itam boo xoolee way fippu yi ñoom it dafa mel ne dañoo soppi doxalin.
Waa Africa Job Center nag dañoo jàpp ni lépp loo xam ne nag kaaraange la, wante tamit yiir ñi nga xam ne rek ñooy civil yi dafa war a doon li nga xam ne nag urgence la tey ci jamono ji tembe.
Tey boo jëlee par exemple li xew Mali, amoon nañu ay partenaires, ay France li ñuy wax Barkhane nekk fa, ñu mat à peu près 6000. Takuba nekk fa, ñoom waa Europe. Ñu yow suba dàq leen ni leen dem leen seen yoon. Léegi nag ñu am tamit ay partenaires yu bees, mooy Russie. Partenaires yu bees yi, boo jëlee niñ koy tuddee sax Nga xam ne am na problème ci li ñuy wax polarisation bi am, ci féewaloo bi am ci est ak ouest. Waaw, loolu nag léeg-léeg bu ñu nee ah dañuy dem defi investigation, France ne nañ def investigation, Russie daal di ñëw ne du ci dal. Loolu nag dafa nekk mbir mu jafe.
Ñu daal di nag fësal seeni recommandation jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo nekk ci Sahel central bi, maanaam ñu bokkee ci Mali, Niger wala sax Burkina Faso, ñu gën leen taxaw bu baax. Ca beneen wàll ba aussi ñuy ñaan ñi nga xam ne ñoo di bailleurs internationaux yi, maanaam ñi nga xam ne ñoom ñoo yor seeni koppar, ñu daal di jël ci lu toll ci 80 % daal di koy dugal ci li nga xam ne moo di aide humanitaire bi fii ak décembre 2022.
Ñu wax ci wàllu koom ak bërëbu liggéeyukaay yi nekk fii ci Sénégal. Ne ñu daal bi nu xayma li ñu am ci wàllum liggéey ci liy jóge ci réew mi, ñu ngi ko xayma ci 220 ci ay milliards. Loolu nekk ko xamle mooy secrétaire technique bu comité suivi bi nga xam ne mooy toppatoo wér mi, muy Mor Ndiaye Mbaye. Dañu koy teewlu ak Alhassane Ba ak Pape Sangone Mbaye.
Benn bi mooy ndawu réew mi, fexe ba ndawi réew mi di liggéey ci opération yi, ñu mën leen di jël ci liggéey bi, ñu am ci ay xëy. Loolu dafa am solo trop parce que mooy doon li nga xam ne même bis bu ñu demoon ba liggéey bi yépp jeex, pétrole jeex, gaz jeex, ñoom lañ ci xamee, lañ ci mane dafay des. Am nañ lu ñu jot a xayma ci ay xëy yoo xam ne juddoo na ci lu toll ci 3200. Beneen bi mooy fexe ba entreprise yi nga xam ni mooy société yi ne ci réew mi te ay doomi réew mi moom li ci ëpp, entreprise yooyu aussi bokk ci liggéey bi, ñu leen di jël di leen liggéeyloo. Loolu tamit am na luñ ci jot a xayma. Gis nañ ni lu ëpp 210 ba 215 ci ay milliards, entreprise yooyu gagné nañ ko ci. Donc yooyu am solo la. Wàllu kii yi aussi, li ñuy tuddee projets sociaux, maanaam comme ñun may nañ leen ñoom ñu ñëw fii di fi liggéey, di fi gagné xaalis, li ñuy gagné war nañ see mën a jël as lëf comp ko delloowaat ko ci askan wi. Loolu it am na luñ ci xayma lu toll ci 2 milliards ak genn wàll yoo xam ni RSE, ci 2 milliards ak genn wàll yoo xam ni lu ñu mën a identifier la, loo xam ne entreprise yi def nañ ko pour delloowaat ci alal ji ñu am ci askan wi.
Jeexale ak wàllu caada ak ni ñu leen ko waxee woon, les bonnes feuilles de la rédaction yi bu Diouf tey def na taxaw seetlu ci téere bi nu dippee Manuel pratique des droits de l'homme, muy wax lu jëm ci àq ak yelleefu doomu aadama. Ay boroomi xam-xam nag ñoom ñoo ko séq, seen ab mi ngi toll ci 10. Ibou Diouf ak Pape Sangone Mbaye ñoo ñu yëral leen ci ay xët, ñu teewlu leen.
Téere bi di wax ci lu aju ci wàllu droit de l'homme, loole nag ñi ko amal bi yoon taamu rek li ñuy duppee manuel. Ñu ne loolu ab gis-gis la ngir gën a fësal seeni taxawaay.
Parce que manuel moo gën a pratique. Soo nee manuel, ñu ngi ciblé, mooy mun nga ciblé ñu bëri, mun nga ciblé citoyen bi, mun nga ciblé képp koo xam ni yaa ngi ci réew mi, doomu réew mi nga, pour ñu xam seen droit, nu mun ko jëfee, nu mun tamit xam ni am nañu ay droit yoo xam ni ñoom noo ko moom, ñoom noo ko moomal seen bopp, et que état bi su leen ko joxul, ñoom mun nañ ko jëlal seen bopp.
Manuel pratique bi nag ñëwaat rek ci ay pàcc yu bëri ci wàllu droit de l'homme. Loolu nag ñu ne askan wi lañ ko jagleel ngir lépp gën a leer ci seeni bopp.
Comme manuel la te dañoo bëggoon viser sénégalais yépp, danoo ne lu gën a rafet mooy nu boole si ñuy jàngale droit public, ñu boole si ñuy jàngale droit privé, ñu boole si ñuy jàngale droit international. Donc loolu moo waral nu tànn ni ouverture boobu, comme ça nu gën ko yaatal.
Xalaat bi nag, ay kàngam yu seen xam-xam màcc jëm ci wàllu droit ñoo boole seeni xalaat ngir mën a fësal bi li liggéey.
Ak yelleefu nit yi day yëngu ci Afrique, du Sénégal kese. Sénégal la, Afrique de l'Ouest la, Afrique bi yëpp la. Donc ñun suñu liggéey, suñu wareef comme jàngalekat mooy yëngu-yëngu boobu nu mun ko transcrire, def ko téere, jox ko Sénégalais yi. Donc loolu moo ñu taxoon jóg, te loolu mooy sunu, comme noo ko waxee, sunu postulat de départ.
Ci biir téere bi nag, kàngam yi ñëwaat nañ ci benn pàcc bu am solo tamit. Loolee ñu doxañ ko ci bile téere, ñëwaat ci li nga xamante ne mooy liberté de presse.
Place bu ñu ko jox mooy place ba ko nguur gi war a jox. Presse mooy lépp, presse mooy état, presse mooy démocratie. Démocratie dëgg mooy réew boo xam ne ku nekk li ngay wax, su dee tooñoo jàmbur, mun nga ko wax, te loolu presse bi moo koy garantir.
Manuel pratique des droits de l'homme, ñu ne nag 10 professeur ñoo ko amal, ku ci nekk sa xam-xam màcc jëm ci wàllu droit de l'homme.
Loolu nag bokk na ci li leen tax a jóg delloowaat njukkal kii di professeur El Hadji Mbodj boo xamante ne jotoon na ci amal liggéey bu mucc ayib.
Ñu sant ko bu baax, di ko gërëm, sant leen yéen tamit ci teewlu bi ak safo bi. Rédaction bi dik leen daje fi ak ay simili yu néew, 20h di ngeen ci ànd ak Chérif Diop. Desandi leen ak sunu ay programme, di leen ñaanal panaanum jàmm, di ko sàkku ci yéen. Jaa ngeen jëf ci seen cofeel.